أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Ameth Ndiaye séeréeru Baay Xalifa maa dellu si di leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen di indil xadis boo xam ne Abi Hurayrata radiallahu taala anhu mooy ki nga xam ne moo ko indi. Buxaari yu solo ko ak Abu Daawuda. Mu nekk xadis boo xam ne xadis bu wér la, nekk ci Riyaadu Saalihin ci xëtum 3276. Yonent bi di ñuy artu ci seytaane, mu ne Iblis daal nit la koo xam ne dana ñëw dugg ci suñ biir ngir yàq suñu diggante ak sunu borom. Waaye su ko defee, bés bu génnee màndarga yi ak laajte yu tegtaloo yi, nañu xam ne la muy doon doon doomi aadama, Iblis la, seytaane la, nañu ko fa bàyyi, wan ko ginnaaw, ndax Iblis lu deñ mukk di dugg ci suñu biir ngir di ñuy yàqal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an Abi Hurayrata radiallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaati asheytaanu ahadukum fa yaqulu: man xalaqa kaza, man xalaqa kaza, xata yaqula: man xalaqa rabbuka? Fa iza ballaqahu falyastaiz billahi walyantaxi. Saxiixul Buxaari wa Muslim. Rawahu Abu Daawuda fi sunnanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yaati seytaanu, danañu dikkal, ahadukum, kenn ci ñun, ki nga xam ne nii mooy seytaane, fa yaqula, mu ngay wax ne: man xalaqa kaza, kan moo bind lii? Man xalaqa kaza, kan moo bind laa? Xata yaqula, ba muy xàgg ci: man xalaqa rabbuka, ana kan moo bind ki nga xam ne nii, man xalaqa rabbaka, kan moo bind ki nga xam ne mooy seen borom? Fa iza balaqahu, bu ngeen déggee kàddu yooyu mu jottali leen ko rek, fal yastaiz, na ngeen ko sori, billaahi, te ngeen jëm ci Yàlla, ndax su ngeen ko deful rek mu génnee leen ci diine l'islam, génnee leen ci seen ngëm ga. Wal yantaxi, bu leen ko déglu. Kon seytaane du deñ mukk di nekk nit. Kon képp koo xam ne nii mu ngi ñëw di lay laaj laaj yu bari ba yëgg ak yow ci kan moo bind Yàlla, bàyyi ko fa te xam ne Iblis la. Kon nag bu rafetee nañ ko sante Yàlla, bu fekkee ne dafa xeebu nañu xam ne aji wax ji la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.